Cheikh borom produit yu baax yi. Ak sa melokaan bu bees bi, takk am maxtum, yor kurus, yor beneen facette daal.
Yoruma nag ay jinne comme li ma faral di wax. Waaye ku ma jëflanteel nga foog ni man jinne laa.
Ma bëgg xam nag sa degré set.
Wallahi man nit ki su ma woowee man seet du ma ci fayeeku kenn.
Doo ci fayeeku kenn.
Wallahi la damay seetal ni des fois, barke Seydina Mohamed, appel bi mu am ci appel bi une heure de temps. Seex dama sopp, man damay toog des fois si télé.
Di adab yu bari.
Allahu akbar.
Da ngay toog ci.
Mais nit ki fii ak mënuloo seetu adat, xam ilmul nujum, xam ilmul xuruuf ak leneen ak leneen, sëñ bi demal nga jàngiwaat.
Demal nga jàngi.
Wallahi la du
Léegi yow, est-ce que comme da nga xool télé di du xool turu jàmbur, waaye politique yi xool nga ba xool ëllëg ku ci war a doon président bu Sénégal wala?
Noo bokk turu exemple boo jëlee Macky Sall, ma adat ko, yokk li ma si yokk, miim la, keef, Yaa jox ma cent nangam.
Keef. Cent nangam.
Ku siiw lool, ku naqari deret teg si, waaye ku fonk kàddam, waaye lu mu commencé du ko àggali ci lu baree bari.
Lu mu commencé du ko
Barki Seydina Muhammad. Loolu raw xanti la lay wax lii ak ku manti doon. Waaw Cheikh, gars yi xamuñu dara, barki Yàlla gars yi xamuñu dara, billaay du caaxaan bon.
Moom yi nga wax moom seetlu leen ko ci moom du Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko.
Waaw, léegi Ousmane Sonko lu mu indi?
Wërsëg la de.
Wërsëg.
Barki alquranu karim.
Barke Rasulullah, wërsëg.
Sadio Mané.
Sadio Mané, waaw.
Turam boo fa dafa amee rab bu fa nekk.
Dafa am rab bu fa nekk.
Barki Seydina Muhammad du caaxaan. Wallahi la mën na ko jural yéex a am jabar.
Sadio Mané bul tëdd Sadio Mané, dégg nga, yéex
Mën na koo jural yéex a am jabar, wala mu ñàkk njaboot, wala du ko gaaw a bari le.
Du ko gaaw a bari.
Sadio Mané. Loolu dama lay may xam-xam bi gratuite.
Gratuit.
Kuy dem kaso wuy ji kaso, wala muy wuy ji convocation, lu mu manti doon.
Ku bëgg bayra bu saf sapp nag, nga xam ne que nit ñi dañ koy coow ci jàmm ak salaam.
Am.
Takk na dem.
Cheikh, barki Seydina Muhammad dama mën a ñaan. Barki alquranu billahi du caaxaan, du question.
Jàllal waay, Ak koo xam tamit dafa bëgg a blindé ba mucc ñu liggéey ko.
Sangoo ko 7 fan, barki Seydina Muhammad ku la laal yàqu. Barki alquranu karim duy caaxaan.
Laal jigéen ñi nga xam ne que âge bi mi ngi sori. Jëkkër tëlin ñuy dugg fu ne di ñaanlu.
Barki Seydina Muhammad dama xam li may def, wallahi lancé duy caaxaan. Waaw, basmala baax na lool nag pour wirdu ko, macha Allah.
Ñaata?
Boo ko defee 1111 baax na.
1111 ngeen koy def.
Boo ko defee 66 baax na.
66 baax na.
Macha Allah, dafa bëri ay njëriñ lool, macha Allah. Seydina Muhammad du caaxaan.
Du caaxaan, wërsëg la.
Borom wërsëg pire pire. Barki Seydina Muhammad dañu xam li ñuy def, wallahi lancé du caaxaan. Wallahi wallahi. Ay Cheikh, gars yi fi ay bariwul de, barki alquranu karim du caaxaan. Tell tell yi moo bari rek ak maa man maa man maa man maa ñun ay xale yu ndaw lañ. Jàng ba ni ar ara sa turu yaay.
Waaw.
Gis nga boo mosee fayak, boo musta fayak, boo nangam taane rek, buñ la ko defee ngay décanté wu, da nga yëg loo musta gis. Barke Seydina Muhammad, te di nga bàyyi sëriñ yi nga amoon daaw ak daawaat jeeg 2001 ak 2003 nga jàpp ma. Concours booy lijjanti demal nga toog, Cheikh. Barke Seydina Muhammad duy caaxaan. Xam-xam laa lay wax, Cheikh.
Macha Allah.
Waaw, yal na Yàlla
Cheikh daal kon yi yëpp naa tëj na ne tekk nag. Waaw, léegi nga def Sénégal, Sénégal nga def ah.
Gars yi xamuñu lii, koo binduloon Sénégal ci arab du ko mës a bind, barke Seydina Muhammad. Nañ dem àggali ba beneen yoon, Cheikh.
Cheikh borom produit yu baax yi tegtal. Hémorroïde da nga koy faj.
Dama koy faj ba mu wér plek ak at yu manti def ci yow. Ca jabet.
Jabet.
Te mosuma ko tudd, yaakaar naa sa émission.
Jabet da nga koy faj ba mu wér.
Ba mu gis nga buñ naroon dagg sa tànk, jox la rendez-vous. Barke alxuraan moo la joxoon garab nga utiliser ko 2 semaines, boo demee dañ naan la ana feebar bi loo utiliser. Duy caaxaan, te garab wolof laa lay jox.
Muy lekk lu ko neex.
Wallaay la xasim duy caaxaan. Cheikh, Yàlla daf ñoo may ba ñu kuy metti ba ñu tëw a dox.
Waaw.
Bu ma la joxee garab nga utiliser ko ni nga ko utiliser, une semaine nga tàqoog tànk li kuy tànk yuy metti. Du
Wàllum ngóor nag loo ci man?
Loolu moom mooy Loolu moom mooy géej gi am na ndox.
yegg ak ku bëgg a yokk awra.
Waxaat yoru may jinne.
Yoroo jinne.
Yoruma ko.
Doo borom jinne yi.
Duma borom, Yàlla bu amee jinne. Fii boo fi ñëwee doo fekk lu ñàng, lu set, lu neex, dëgg, jub, leeral.
set, jub, Jubal, leeral.
Moo fi am.